Fii nii doomi ñan ñoo fi nekk? Ñi seen loxo, ñi seen papa amul xaalis, wala am na ay doomu kilifa yi fi nekk?
Maanaam fii am na ñoo xam ne seen baay ay xalifa général lañ, ñu ngi ci biir.
Ah.
Ay xalifa général laa wax de. Am na ñoo xam ne seen baay ay procureur lañ, am ñoo xam ne seen baay ay militaire lañ, am ñoo xam ne seen baay ay gendarmerie lañ, am ñoo xam ne seen baay ay douane lañ. Du ma tudd kenn nag, waaye ñi fi am ay doom xam nañ leen. Ñëpp a ngi fi. Am na ñoo xam ne seen baay ay milliards lañ denc, waaye dañ leen a të yàqu ba maatuñ ci ñoom dara. Xam nga gone gu tuuti lu toll ni di tux, xale bu tuuti di tux, ko daa garaaw, kooku day yàqu.
Mais sëñ bi nag, yëf yi du nen de.
Maanaam du neen sax, ñaari yëf ak ñi, ndax daara ji ci ndigalal sëñ Saliou lañ ko sancee. Sëñ Saliou ci boppam toog na ci digg daara ji la mat 3 waxtu yoo xam ne dafi ñaan, sëñ Saliou Mbàkke ci boppam.
Non, xale yi li leen téye fii laa du nen it de.
Waaw, man nag danaa def altine ci biir daara ji laay fanaan di ñaan ba fajar jot, ma tëbli ko ci ndox def ko ci baaj bi ngir ñiy tux ak ñiy naan ak ñiy njaalo ak ñiy sàcc ak ñiy taxawal lu leen tax a bàyyi loolee. Altine fi laa fanaan, àjjuma fi laa fanaan.
Sëñ bi, sa numéro téléphone ñaata la?
77 377 81 06.
Waxaat ko.
77 377 81 06.
Li tax ma laaj ko numéro bi mooy xam naa ni bari na ay wayjur yoo xam ni jaaxle nañu, tëddatuñu ba nelaw, wala bu ñu nelawee itam yandoona tuñu, ndax mënatuñoo am accès ci seen ay doom. Seen doom dugg na tey ci ndëngte goo xam ni ak lu ñu mën di def mënuñoo am solution. Dañuy dem sax ba gàkkal deru wayjur ba, fekk na doom ja moo dëng-dëngu boppam, ndax wa man yudlilillahu fala haadi lahu. Donc loolu mooy jafe-jafe bi nga xamante ni bii nag bu ñu amee haadi boo xam ni mën nañoo dimbali, dañuy sant Yàlla bu baax. Loolu moo tax ñu ñëw ci daara bi. Sang bi, kon ñu dem ci ñi nga xam ñoo gën a mag xale yi.
Waaw, baax na, nañ dem.
Ayca.
Daal sant Yàlla rek, waaw, góorgóorlu rek, waaw, boo ñëwee daal di nga wàññi lu bëri, wax dëgg Yàlla, te dina la yokk lu bëri tamit, waaw.
Est-ce que boo génnee fii bëgg nga di nga def la nga doon def?
Waaw, fas ma ko yéene ma génne lu ma daan def yëpp banaaw, incha Allah, waaw.
Li nga nekk fii ak li nga nekk woon, lu gën?
Waaw, li ma nekk fii daal moo gën de li ma gis, wax dëgg Yàlla, waaw.
Yaa ngi jàng alxuraan?
Waaw, maa jàng alxuraan, waaw.
Nga ñëw mosoon ngaa jàng?
Waaw, mosoon naa jàng, waaw.
Foo yemoon?
Maa bàyyi woon CM2.
CM2 nga bàyyi woon boobu, ah, école tubaab nga doon jàng.
Waaw, boobu maa ngi doon jàng franco arabe.
Fii nag yaa ngi jàng alxuraan moom?
Fii waaw, maa jàng alxuraan, waaw.
Dañ ko daalaat jàng.
Yaa ngi defaraat sa jikko itam?
Waaw, maa defaraat jikko bi, waaw, baax baax. Waaw.
Lay wax ci sëñ Cissé?
Sëñ Cissé, waaw, xanaa di ko ñaanal rek, moo xam lu mu bëgg si xolam, Yàlla na ko Yàlla defal lu ko njorom, defal ko ñëpp ak mboolem jullit.
Waaw, sang bi nag, nooy nu ñu lay joxe ay xale yoo xam ne am nañu âge bi comme Xaadim nii, nga orienté leen?
Xam nga nit moom su fekkee fa mu nekk amul fa benn fitna, amul fa benn jafe-jafe, nam nekkee woon kër baayam la nekkee fi yow, te muy laa gis ci jikko ju baax, fekk fi ñoo xam ne jikko ju baax daa am ay jafe-jafe. Maanaam koo gis ay jafe-jafe daa am rek, daa fekk fa mu nekk mu am fitna. Waaye yow fii boo fi ñëwee dana la wóor wóor Yàlla ne na nga nekkee woon sa kër baay, boo ñëwaatee nekkaatoo ko fi, amoo fi benn jafe-jafe, benn jafe-jafe doo am.
Mais dafa am yoo xam ni topp sa bakkan la, ay habitude la, bàyyi ko du yomb. Nooy dundee ak ñoom ba ñu bàyyi loolu?
Waaw, loolu moom mbiri baatin la, loolu moom sama diggante ak ñooma dee su ko wax.
Waaw, ñu dem ci biir. Yow da maa xàmmee?
Waaw, xàmme naa la bu baax a baax. Gora Touré. Gora Touré, Gora Touré.
Foo ma xàmmee?
Sen TV. Waaw. Mooy ñi war ci émission daara yi, di xool daara yi, taxawaay ak yooyu.
Bi nga xàmmee foofu foo nekk fii?
Boobu suñ kër laa nekkoon. Xayra, xayra, xayra. Fii le 22 février.
Bi passé nii?
Waaw.
Ah ouais. Nga doon jàng avant nga doon ñëw?
Waaw, dama doon jàng, mokkal naa, waaw.
Faslun fi taharati, waaw. Inna taharata, naka laab la dee naa fa ñun wajab war na, loolu lay jàngale pour ay laab ay yooyu noonu maanaam. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax daal maanaam. Di sant bu baax a baax a baax, waaw. Xam nga, waaw, sant Yàlla bu baax, xam naa.
Jàng wala da ngay jàng?
Man aussi man damay jàng daal maanaam. Waaw, damay jàng.
Léegi niveau bi baax na, nga jig ni de bi ban téere la bu mag?
Risaala, risaala la, waaw, risaala. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax a baax, sant bu baax. Waaw, daara ji moom amul benn problème, dañuy ñëw jàng.
Salaamaaleykum. Waa Sen TV wala du Sen TV?
Waaw. Foo ñu xàmmee?
Ah non, micro bi laa gis, xam ne Sen TV la. Waaw.
Yow fan nga jógee ñëw ci daara ji?
Man Italie laa jógee, xam-xam laa sàkku si fii.
Da nga jóge Italie ba fi ko sàkku si xam-xam?
Waaw. Waaw.
Nga xam naa jantal booy nga woon de.
Waaw.
Booy disco nga woon.
Non, du booy disco sax.
Booy.
Booy disco nga woon.
Non, dama booy disco sax. Dama booy disco sax.
Mais noo gisee daara ji fii?
Ah, daara ji mi ngi nii rek, ñu ngi jàngale xam-xam. Waaw. Ay lekk ba suur di naan.
Bi aussi.
Ah, jikko bi.
Ça va.
Waaw, ça va.
Vraiment daal day yar nit bu baax.
Waaw, ça marche. Waaw. Mohamed.
Mohamed.
Waaw. Mohamed Gueye.
Ah, daara ji, ah, ñu sant Yàlla rek. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax.
Fu nga jógee ñëw fii?
Man Touba fii laa jóge. Waaw, mais nekk gi nekk fi daal rek. Daal ah, yenn activité yu neex sax borom ak yu neexul rek. Topp suñu bakkan daal. Waaw, mais en tout cas nekk gi nekk fi daal rëcc nañ ko rëccoon ko. Waaw. Waaw.
Mais sama waa ji, yow loo def nii sa kii bi nii? Yii nii ay lan la woon?
Yàgg na fi.
Tatouage yi lan la woon?
Dakar la woon.
Affaire booy disco la woon.
Waaw.
Bii ban kii la, ban signe la?
Bon, dama ko def ni sama loxo ba rek.
Mais bëgg nga mu dañ léegi moom.
Waaw. Waaw.
Yéen xale yi toll ak jamono, gis nga bu ngeen toppee seen ndaw def ay tatouage, def lu leen di yàqal, tôt ou tard bu seen jikko ñëwaatee, jikko bu rafet dabaat leen, da ngeen di rëccu lu tax ngeen def ko seen loxo. Donc exemple, mais léegi moom ça va, yaa ngi jàng bu baax.
Waaw, maa ngi jàng kay. Di sant Yàlla bu baax.
Ban téere ngay jàng actuellement?
Maa ngi jàng Naxju ak Laxdari.
Ak Laxdari, macha Allah. Naxju ak Laxdari donc buñ ci noppee doy na sëkk ci defar jikko ak xam-xam.
Waaw.
Fii moom dëkkuwaay la.
Xam nga ci suuf. Waxoon naa ne nit toujours fi muy jàngee warte bokk ak fi muy fanaan. Fii bu ngoon jotee, xale yu ndaw yi ñooy nekk fii ci première bi, fii la ñuy fanaan.
Mais sëñ bi, am naa benn question bu ma jaaxal nag, parce que fii li fi nekk ci mbooloo ay junni junni nit la. Man dugg naa ci place yëpp, bu noppee suñu caméraman dinañu wan. Dañuy lekk, dañuy naan, dañuy sangu, dañuy dëkk, utiliser courant ak lépp. Te sëñ bi yow kenn nekkul sa ginnaaw. Sëñ bi, foo jëlee comme boobu?
Waaw, xam nga toujours danaa ko wax gars yi, nee naa leen daara ji ñetti anam war naa maa tax daara ji dox ci. Benn bi mooy kër gii nga gis ba muy doon ay bâtiment seng, kër Sëñ Saaliw la woon, moo ko moomoon. Ba muy doon bâtiment ay seng, Sëñ Saaliw moo moomoon kër gi, moo ma joxoon daara ji. Am nay jamono joxoon na ma 500 dongo. Moom Sëñ Saaliw ci bopp mu Sëñ Tuubaa mos na maa jox 500 dongo, ma nekk ak ñoom fii. Barab boo xam ne Sëñ Saaliw ñëw na fa, toog fa 1 heure ci guddi, 2 heures, 3 heures ba 4 heures da ñaan ngir barab booba jëm kaw. Loolu rek mën naa war naa maa tax barab bi jëm kaw. Ba ca toppaat, fii koo fi dégg ci Afrique gii ak ñi fi ëpp ñi am solo, ñi ci ëpp dañu ñëw fii. Léegi nag ponkalam jëm moo koy dafa toog ba xaaji guddi, mu am njaqare wu ko jaaxal, mu yóotu ab otom def ca plein ba mu fees dell, nda daw ba 4 heures ci guddi mu ne dërët ci say tànk, yor ay jafe-jafe, nga ne roseet jafe-jafe ba, kooku bu fay ñëwaat nu muy def? Jeex na.
Macha Allah, loolu defe naa ni leer na. Mais damaa gis ba tey ci néeg bi, sëñ bi, da nga fay def ay tableau, ay tableau yoo xam ni comme école ñu ciy bind ak yooyu noonu. Tax tableau yi?
Tableau bi sax fi ne école bi daa tëj. Ba tey xale ya mag yi ne ci biir daara ji. Xale ya mag yi ne ci biir daara ji nga xam ne ñoom dañuy jàng xam-xam, laxasee ci yeneen i gox te àddina daa soppeeku. Ndax fi ne français ma ne su ko ñàkk a xam, ndax bu ñu la yóbboo ca daara ja nga jàng Alxuraan kese bàyyee ko fi dem, mënoo bindi facture, mënoo liir, mënoo dara, loolu ab tardement la. Moo waraloon ca gannaaw may leen yéen comme que dañ leen fi indi ngeen di jàng xam-xam. Man ci sama bopp jël naa sama engagement bopp, jël benn jàngalekat ca université boo xam ne université Ndakaaru la doon jàngale, dafa jàngale ba bàyyi jàngale à la retraite. Ma jël sama engagement bu bopp da ko fayal sama bopp, ne leen ko bëgg a jàng mën ngaa dem jàng.
Yow da nga am xam-xamu baatin, ñëpp xam nañu ko, da nga am xam-xamu lasraar, bëgg nekk jàngalekat, nit ñi di la soxla, taal seen oto di la seet si, en même temps nga nekk di contrôler école bi, ñetti métiers yooyu, sëñ bi, loolu yombul de.
Waaw, loolu mën naa nekk, ndax man 4 heures ci fajar laay jóg ñëw ci jumaa ji di jàngale ba mu naaj. Su ma jàngalee ba mu naaj, ku ma fa mën a fekk nag ak koo mën a doon du ma jóg. May jàngale ba mu naaj, bu naajee ma dugg ci biir daara ji. Su ma duggee ci biir daara ji, maanaam wër daara jëpp, yéeg ci kaw fu ñu war a bale, am na ñu ma ko féetale. Bu ma xoolee gis ne bale wuñ ko, ma ne ah, fii de diw moo ko war a bale tey de, bale wu ko. Woo ko ne ko ah, saa yi loolu de bu ko defati bu ëllëgee. Ku feebar ma xool.
Kuñ war a yóbbu hôpital ma xam, koo xam ne dafa fanaanu yitte ma xam. Sama paree dem kër ga toog nekk ci samay taalif. Xam nga ab sëriñ bu xatee rek ci mooma, mboolem koo gis ñi koy rang da daggi ticket ci mooma. Gis nga benn bis mas nga cee recevoir ay mboolooy mbooloo te doo xat. Bu dee nit ki bu ñëwee ak si waaxu wax soxlaam, nga dégloo mu wax wax une minute, nga ne ko waaw baax na, xam itteem, bind itteem, ne ko demal ba heure sàngam, ba heure sàngamaate bu ñëwee jël itteem dem, nga ko neex say taalif. Te bu ñàggee ci biir danaa la wax.
Kon yow taalifkat nga.
Li ma taalif bu ñëggee ci biir dañ ci xam dara.
D'accord, dinañ dem léegi ci taalif, waaye dese naa benn laaj nag, parce que yi nga may wax nii yëpp ak fi nga tàggatoo yëpp, bëgg naa xam sa cosaan fan la.
Bismillah. Waaw, may ma 30 minutes nga woo ma.
Xanaa loolu gaa yi borom ñaan yi la.
Ñëpp Dakar lañ dëkk.
Ah, ñëpp ay Dakar la ñuy dëkk di ñaan lu si. Tubaarkàlla, macha Allah. Sëñ bi, ndax mën nga maa wax sa cosaan?
Man maa ngi gënee jamono ci dëkk bu ñëw Kër Bakk. Kër Bakk mu ngi ca Pësi, ca gannaaw Kaolack. Moo Pësi, maanaam statu Pësi bi mooy dëkk fa meem ca suñ tool la nekk. 1975 laa gën a jamono. Dem dëkk bu ñëwoon Ndaraami ci pegg Pësi, dal fa jàng 1980, am fa juróomi fan, dem dëkk bu ñuy wax Tawa, jàng fa 6 weer, ñëwaat Ndaraame, jàng fa 6 weer, dem Jànq, jàng fa 6 weer, dem Luumin, jàng fa 6 weer, ñëwaat Ndaraame. Dëkk yooyu ma wax léegi yëpp ñoo dend. Bàyyi koo fa dem ko sëñ Moon Bay Cissé, mu boole ma ak sëriñ Bassirou Cissé, ma jàng fa diir bu gàtt, mokkal alxuraan, beqi dem kaamil ngir dem kokki ngir jàng fa tajwid, am fa 2 weer tëri alxuraan, amaat fa 3 weer del si Jurbel, bindaat juróomi kaamil, dem ci loxo sëñ Mortala mu sëñ Tuubaa. Bi ma ñëwee ñu ngi nekkoon ci këram gi ci forage, xam nañ fa diir, dem ci kër gi ci jumaa ji, am fa diir, dem Ndaam, am fa diir, fekk boobu sëñ Mortala dara dem Amérique, fekk boobu tubaab yaa ngi commencé.